أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ana sama gaay yi nga xamante ne fu may jàngee Alxuraan rek dañuy yàkkamti. Da leen déglu ngir Yàlla pour ngeen am ci tiyaaba. Waaye su fekkee da ngay déglu ngir jéem a xool erreur, njuumte, mën nga cee bañ am tiyaaba ndax sa yéene sellul. Soo may déglu da ngay sellal sa yéene, def ko te Yàlla tax, ngir dégg Alxuraan, ngir am tiyaaba. Ndax Alxuraan dafa am jagle. Jagle bi ma am bokk na ci mooy xaraf boo jàng, ki koy jàng day am 10 tiyaaba, ka koy déglu day am tiyaaba, ka koy jëfe day am tiyaaba. Alxuraan rek nag moo ko am. Nga koy jàng di am tiyaaba, di ko jëfe di am tiyaaba, di ko déglu di am tiyaaba. Allahu akbar. Li ko waral dafa nekk waxu suñu boroom moo tax. Te leneen loo gis waxu mbindeef la. Mi ngoog, nañ ci bàyyi xel waay.